Ay waxtu doo nga des ci Tamxarit 2021, ñu doxantu ba marché Tilène, jaaykat yi lee di ci sànni seen kàddu.
Dugub bi moom, macha Allah, depuis boobu ba léegi, wax dëgg, li ñu wàcc si dugub moom kenn xamul lu mu toll. Waaw, ñu ngi jaay lu bëree bëri, macha Allah. Wax dëgg, maanaam daal ñu ngi siy jaay loo xamante ne maanaam gëj nañ ko jaay si dugub bokk. Waaw, parce que boo koy xool fan yi passé yëpp, ay affaire ci comme ceeb yi, comme bisaab bi, affaire yooyu moo doon dox quoi. Mais fi mu ne moom dugub bi moom, macha Allah, wax dëgg. Dugub bi, kilo bi ñu ngi koy jaayee, bu ñu soq bi ñu ngi koy jaayee 300, bu ñu soqul bi nag ñu ngi koy jaayee kii 350. Weer bi, comme li nga si wax noonu, ci laay njëkkee. Loolu moom ñun yàgg nañ kaa dégg taari boy ba léegi. Ñun def ñu daan jaral ñu yeewu fajar teel dem di seentu. Waaw, pour gis comme li ñuy wax si kii bi, comme foot beeg yooyu ak weer bi. Des fois nag nga la nga ko xaw a doy waar, mu ne la gis nga mu ngi nii di weer, mu ngi nii di wàññeekuwaat. Mais man moom mosuma gis lu ma leer foofu. Man moom mosuma gis dara lu ma leer. Dama daan taxaw daal, ñu ma ne mu nga nee di dem, ma ne ana mu ne mu nga nee wàññeeku na, weer na, toog na. Mais man moom mosuma gis lu ma leer moom. Wax dëgg ne Yàlla laay waxal moom.
Moom ren manqué wul quoi. Ren moom lépp am na si. Waaw, poulet de pays moom ñoo gën a neex, te bu dee wàllum cere yi moom ñoom ñoo ci dàq mook pondeuse yi. Te bu dee poulet de chair yi moom neexut, mais bu dee poulet de pays bi gën a cher 3500, yu jigéen yu ndaw yi 3000. Non, fii moom boo jëndee, gars yi am na ñoom loolee seen liggéey fii nii, 100 francs rek nga leen ñoo ñu defar leen comme ñii rek. Waaw, ñun dañuy jaay, après ñu yóbbu leen ko ñu defar ko.
Par rapport kii bi, tamxarit bi bu ñëwul ak bu ñëwee bokkuñu, du ñu bokk prix. Dugub bi du ñu bokk prix ak mboq mi day seer. Avant tamxarit bi da doon jar ay 350 dugub bu ñu soq ba pare, mais léegi mu ngi jar 400. Mboq bu ñu soq mu ngi doon jar 300, waaye léegi 350 lay jar. Waaw, wol bi de, macha Allah, ñu ngi ciy gis suñu bopp depuis démb ba léegi. Mais gars yi moom boo waxee rek mu naan doxul doxul, mais ñuy sant Yàlla bu baax, parce que chaque année forcé gars yi moom bu kilo doon jar 1000 francs sax dinañ jéem a jënd pour def seen cere. Mais bu cere gi passé moom, am na ñoo xam ne bu cere gi xasee paase tamxarit bi dootuñu am jotu kii dugub. Waaw, du ñu togg cere quoi.
Ku ne Tamxarit, xel yi dem ci cere, cere bomb ak yenn mbir yiñ ciy def. Soxna si di ko nakarlu bu baax.
Ah bon, ñooñu daal dañuy bëgg pour mu gën a neex rek, loolu moo tax ñu si yokk affaire yooyu yëpp. Mais bu naturel rek ci lay dàqee. Cere boo xamante ne nii c'est simple, cere rek nga bañ si mélange dara, bañ a def diwlin bi ba mu bari, parce que diwlin bu bari bi baaxul, surtout beurre bu bari bi ñu siy def, et puis dafa tàng. Ñu def cere bi ba mu yem rek, daal di wàññi niinaay bi, macha Allah, bu ko defee dina jaar yoon.
Tamxarit ànd ak cosaan ak aada, Fatou Mbeng di jaaykatu tusngal.
Baax daal, xam naa ne def na ko, dina faj ko di metti ñuy wànnen li mag ñi daan def daal ba tey fa mu nekkoon na ko.
Lii boo ko defee doo
Wànnent, wànnent ci at mi, boo wànnenee boo ko defee mu wér, macha Allah. Lu baax la daal ci bët, te ñu ko daan def ba léegi ñu koy def.
Donc yow at ba lii moom At ba at nga koy jaay.
At ba at laa koy jaay.
Kon ci tamxarit bi rek.
Tamxarit bi rek ñu barkeelu pour ñëpp am ci fekke waat déwén.
Tusngal moom ñaata la jar?
Am na 900, am na 500, am na 200.
Mais est-ce que di nga ko gis à part tamxarit, est-ce que di nga ko gis?
Bari ñu koy jaay tamxarit lañ koy génne.
Jaaykat légumes yi, donte bëgguñu wax ci caméra, bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu, njaay mi mi ngi dox bu baax.